Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ci sama chaîne bi tudd Doxal sa collectivité territoriale. Doxal sa collectivité territoriale nag, li ko tax a jóg mooy gunge collectivité territoriale bi ci seen biir doxalin ca biir service ya, waaye tamit gunge askan wi ci biir terroir yi, ñu mën a suqali seen bopp, suqali réew mi. Ndax umpalewu leen ni Sénégal réew la moo xamante ni dafa ni développement mi ngi koy commencé à la base. Kon war nañ ci man di waxtaan, di ci weccee xalaat. Man nag maay soke waxtaan wi, waaye yéen a koy mottali. Waxtaanu tey bi nag ñi ngi ko jëmale ci yan jéego la ñu jëm bi nga xamante ni tey wote nañ ba pare, tey maire yaa ngi fal nañ leen, teg nañ leen bureau yi, teg nañ leen. Li ci topp lan la? Xalaat nañ ni li ci topp ñaari poñ lay doon. Benn poñ bu njëkk bi muy commission yi nga xamante ni tegaguñ leen, ñu jublu ci teg leen. Ñi nga xamante ni tamit ñooy taxawal collectivité territoriale yi ci organisme extérieur yi, maanaam ci ca yeneen i kuréel, ñooñu tamit ñu tabb leen. Loolu mooy poñ bu njëkk bi. Poñ bi ci topp nag mooy liñ naan gafaka collectivité territoriale, maanaam muy budget. Mën na am budget boobu tey taxawal nañ ko, mën na am tam ñi ngi ci yoonu taxawal ko, mais mën na am aussi kenn laalagu ci dara. Lu mu ci mën a doon, war nañ ko xoolaat, ndax équipe bu bees bi ñëw tey amoon nañu programme boo xamante ni moo tax ba askan wi fal leen. Kon programme boobu war nañ ko méngale ak gafaka collectivité territoriale bi, xool ndax gafaka gi àttan na ko, ndax gafaka gi sóoraale ko na ko, ndax méngoo nañu. Kon loolu mu nekk poñ boo xamante ni poñ bu ñu war a gaawe la. Li ci des nag mooy comme Assemblée nationale rek, collectivité territoriale yi tamit ñoom it dañuy def li ñu naan débat d'orientation budgétaire boobu nga xamante ni dañ ciy boole ñu bare bare, ñu ñëw di waxtaane fan la ñu jëm ak lan la ñu nas ci gafaka gi. Loolu nag nekk na séance boo xamante ni digganteem ak séance bi ñuy voté budget bi war na nekk lu mu bon bon weer, te fi mu nekk nii daanaka février jeex na. Kon jàpp nañu ni collectivité territoriale yi nga xam ne dooraguñu lu jëm ci seen budget tey war nañu mën a def séance boobu balay février di jeex. Waaw, ñi ngi leen di jox dig daje beneen yoon balaa muy yàgg ci beneen chronique, incha Allah.